Asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Dañuy doore suñuy kàddu ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di leen yëgal génn àdduna kii di Moustapha Mbay, ñu gënoon koo miin ci turu Mbay Sapar Sapar, nekkoon communicateur bu siiw, nekkoon itam tiktoker. Mi ngi génn àdduna ci àjjuma ji di vendredi 15 octobre 2021. Génn àddunaam nag mi ngi jaare ci benn accident ginnaaw bu mu doon dawal otoom boobu nga xam ne benn Peugeot 406 la woon ci wàllu marque. Bi mu koy dawal nag ci la perdre volant bi ba mujj sax daal di fiir ñaari élève yoo xam ne itam dañoo mujj ñàkk seen bakkan. Bi accident bi amee sax dañ leen yóbbu woon ca hôpital bii di Matlabul Fawzayni, waaye malheureusement Mbay Sapar Sapar ak ñaari xale yooyu nga xam ne bi mu perdre volant bi oto bi mbëkk na leen, ñoom ñëpp dañoo mujj ñàkk seen bakkan. Kon accident bi daal ñetti bakkan faatu na ci. Ñu fàttali leen Mbay Sapar Sapar nag oto boobu di marque Peugeot 406 mi ngi ko jëndoon ginnaaw màggalu Tuuba. Ba tey ci fàttali, bërëb bi accident bi amee woon ci Tuuba moo di Corniche Daara Jolof. Kon nag ci turu Yaatal Xeltu Yin ñu ngi koy jaal mboolem waa Sénégal ak waa Tuuba, rawatina famiyam, di ñaan Yàlla mu xaare ko ci aljanna yi gën a kawe.